Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëxalee woon démb rekk ci waxtu wi, ne danaa dugg ak yow ci annidaawu sittuun, juróom benneeli fukkeelu yaa ayyuha laay ñëw ak yow. Suñu borom di ñu ci woo ci suratul Ahzaab. Sama borom ne: yaa ayyuha allazina amanu uskuru ni'matallahi alaykum. Waay waay yéen jullit ñi ne gëm ngeen Yàlla, suma borom di seen borom, alquran di seen téere, kaabatal musharrafa di seen qibla, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di seen kilifa, ngeen gëm dee, gëm dekki, gëm fay. Fàttaliku leen xéewal gu réy gi ma sotti ci seen kaw, jaaree ko ci seen kilifa gi. Xéewal ga mooy lan? Mooy is jaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan. Bi nga xamee ne ay soldaar yu bari ñoo allié wu, yore seen armée, ànd ak Abu Sufyaan, ñi defi ay famille mel ni Bani Xatafaan ak Banu Quraysata ca yahuud ya, ak mbooleem aw baas yi ci arab yi, ñëw ne daal yonent bi dañuy dal ci kawam rek faagaagal ko wenn yoon. Ndax xare nañu ak moom ca Badar mu dumañu, ñi xare xaateeg moom ca Uhud mu dumañu ca mujj. Léegi nag li fi sës, nañ ko dug, nañ ko songee force boo xam ne moom yëg na ne mënul koo dékku, mënul koo dékku ci armée, mënul koo dékku ci mbooloo. Ñu dal ci kawam rek faagaagal ko wenn yoon mu dee, ñi am jàmm. Lii de moo doon gis-gisu arab yi ñi weddi woon yonent bi di ay musrikuuna yëpp, ñi allié ak yahuud ya nekkoon Madina ci diggante Banu Qurayza ak Banu Nadir, ñoom ñëpp ñu ne dañuy ñëw songu si yonent bi. Ba tax Yàlla tuddee saar wa ci lay nettali seen jaar-jaar, mu tuddee ko Laxsaab. Ñi songee yonent bi ak armée boo xam ne kenn mënu laa wax seen bëriga, kenn mënu laa wax seen armée yu efficace ya. Yàlla ne man xam naa beneen armée boo xam ne moom laa leen di dékkoo, muy ngelaw rek. Moo tax mu ne fa arsalnaa ilayhim rihan, ma yónnee sama ñaari armée bi, benn bi yéen a ngi koo gis muy ngelaw, beneen ba nag wa junuudan lam tarawhaa, mooy armée boo xam ne yéen gisuloo leen, muy ay malaaka. Ñu wàcc ci terrain bi ànd ak ngelaw li. Ba mu ñëwee rek, wallaahi, ñi dikkee leen ca kaw, ñi dikkee leen ca suuf. Ba ñu ñëwee rek ñi tiit, jàq, tiit ñoom, ñu rëngi-rëngi tiit ba xam ne tey lii mënuñ cee mucc. Moo tax Yàlla ne fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawhaa wa kaana Allaahu bimaa ta'maluuna basiira. Iz jaa'uukum min fawqikum, booba gaayee ñu ngi leen dikkalee ca kaw, wa min asfala minkum, ñii bàyyi ko Makka ak la ko wër, ñii bàyyi ko Madinatul Munawwara. Wa isaaxatil absaaru, dem na ba bët yaa nga buqeeku ngir ak tiit. Wa balagatil quluubul xanaajira, xol ya dem naa dem a dem a dem ba yegg ca maanaam boli ya.
Wa tazunnuuna billaahi zunuuna, yéen a ngi njortu ay njortu yu garaaw ci Yàlla. Hunaalika btuliyal mu'minuun, loolu la Yàlla na tooxoon jullit ja. Wa zulzilu zilzaalan shadiidan, ñi rëngi-rëngiif leen rëngi-rëngi boo xam ne bu tat la. Wa iz yaqulul munaafiquun, fàttaliku ba naafiq yi wax, wallaziina fi quluubihim maradun, ñi nga xam ne lompañu pas-pas bu dëgërul moo nekk seen xol yi, ñu ne maa wa'adana Allaahu wa rasuluhu illaa xuruuran, li ñu Yàlla dëxaloon daal ak yonent bi lépp xor la, dara amu ci, li ko noon tey lii du am. Bu ko defee, wa id qaalat taa'ifatun minhum yaa ahla yasriba, kuréel ci yéen taxaw ne leen yéen ñi dëkkee Yasriba di Madinatu Munawwara, laa muqaama lakum, mun leen a sax fii, farji'u. Wa yastasinu fariqun minhum nabiyya, ñenn ña jàq ñëw ci yonent bi ne yaqul na inna buyuutanaa awratun, suñ kër ya daal amul caabi, tëjuñ ko, dañuy ragal sàcc yaag dem fekkee ñu fekk, wa maa hiya bi awratin, dañuy wax rek. In yuriduna illaa firaaran, dañoo bëggoon a daw rek. Booba situation bi ñu feksee fii ba ma xàmmee ñi dëggu, man xàmmee naa ko man Yàlla, mais dama ko bëggoon a weer ci yéen. Ma feeñal a xàmmee ci ñi dëggu wut ñi, ma feeñal a xàmmee ci munaafiqiina yi, ma feeñal a xàmmee ci borom mbañeel yi, ba ngeen man leen a teg baaraam ne ñii la. Ma door leen a yónnee sama ñaari soldaar yi, muy ngelaw mu ñëw tas armée ba ak ay malaaka, mujjul xeex amul, gaa ya daw nañ Abu Sufyaan, ñu mujj échec. Loolu laa leen di nettali man Yàlla ci suratul Ahzaab, mu nga xam ne moom laa tuddee saar wi. Muy saar woo xam ne tuddee nañ ko Lahzaab, musrikuuna yépp a defoon seeni kuréel pour ñëw dal ci kaw jullit ñi, bàyyee ko côté bu ne, Makka ak la ko wër, aw baaso arab ya kenn desu, Madinatul Munawwara ak yahuud ya ko wër kenn desu. Moo tax nag Yàlla tuddee ko Laxsaab, ndax nekk na ci saar wi baat bi sax ne yaxsibuna laxsaaba lam yazhabu. Yéen jullit ñi da ngeen a njortoon ne sax kuréel yi duñ dem, fi la ñuy sax rek pour xalak leen. Saar wi Madina la wàcc. Aayaat yépp boo ko calculé 73 la, muy 73. Baatam yépp boo ko calculé 1280, muy 1280. Xarafam yépp boo ko calculé 5790, muy 5790 la ci maanaam ay kii, ay xaraf. Saar wi nag Madina la wàcci. Saaru Madina yi foo leen fekk dañuy jàngale mbiram sariya. Saar wi nag làmboo na mbir yu bari, làmboo na digle ci ragal Yàlla, dana ko ci jàngale. Ndax wane ne nit ki mënta xame ñaari xol. Waaye jàng maa ja'ala Allaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi dàq na ko. Saar wi dafa wane ne jëlal sa xol rek nga jox ko Yàlla te jeexal, waaye mënoo far fii far fale, ku ko def am naafiq nga. Jàngale na tamit ne lu ñuy tuddee tabanni, jël nit ki yéegal ko ci sa askan, ne maa ko def sama doom la, su dee mën naa koo donn, su ma dee mën na maa donn. Loolu Yàlla ne du wax la rek, du teguwut fenn. Man ngaa doomoo nit ki ci dimbale ko ba mu réussir, waaye bul ko doomoo nag ci bu ëllëgee mu war laa donn, déedéet. Yow boo ko doomoo, bu la neexee deexagoo, lu la neex sa xalal may ko ko te génne ci sa loxo, moomale ko ko mu jeex. Waaye boo ne dama ko koo may te génne woo ci sa loxo, buy kër nga dëkkee ca mbaa nga koy luye ba dee, may nga yàqu na. Saar wi dana jàngale loola, li ñuy tuddee yéegal nit ki ab jàmbur ci sa askan, doomu xoo ko, moom tamit mu bàyyi xoo la, tax lu la neex ci sa alal mu def ko, lu la neex ci alalam nga def ko, na ko yonent bi defee woon ci Saydu. Yàlla ne loola manta am, jeex na tàkk. Arab yi ñoo ko daan ci jamono jaahiliya, màbbu naa loola. Moo tax ma jël soxnaam bu mu fase, ma ne yonent bi yow takk ko. Te xam nga bu doon doomam dëgg-dëgg du takk doomi soxnaam. Sa soxna kay bu xasee am doom mënatoo koo takkati doomam. Loolu mënta nekkati mukk. Loolu mënul nekk mukk. Sa doom ji nga jur ci sa ndigg bu xamee soxna mu fase, dootoo ko takkati mukk. Waaye nag sa doom ji nga doomoo bu amee soxna mu fase, wala mu dee, bu la neexee takkal, dara nekkut ci. Dana jàngale kon loolu ci saar wi. Wa anna nabiyya lil mu'minina bi makaanil walid wa aswaajuhu at-tahiraat bi makaanil ummuhaat. Yàlla way na ne yonantu bi mooy bàyyi jullit ñépp, ay soxnaam ñooy yaayi jullit ñi.
Su ko defee kon tamit dana ci jàngale tamit feeñal naafiq yi, bañ xam ne ñii ay naafiq piir lañ, nit ñu bon lañ. Dana delloo yéeféer yaak seen mer gu rëy gañ meraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ngir bañ ko bëgg fay takk-takkalab yonantu bi. Yàlla far jël seen matt ma xambee ko taxalab yonantu bi mu gën a tàkk. Moo tax bañ nit xóorut, noonu nit ki xóorut. Bari na koy noonoo fekk ndeke taxal ba koy taxal Yàlla yow la koy xambee. Maanaam bari na ay noon yoo xam ne ñoo soppeeku mattam ñañu noonoo taxal leen ba àdduna bi yëpp far xam leen. Yàlla ne yéen xéeféer yi di musrikuuna yi ak yéen yahuud yi bañ yonantu bi allié pour bëgg a dal ci kawam, yéen laay def ngeen matt moo xam ne yéenay taxal safaraaw yonantu bi ba àdduna bi yëpp teg bët ci yonantu bi, xam ne du moromam kenn. Dana jàngale saar wi tabaarakallaahu mbiram digle tudd Yàlla lu bari, dana digle julli ci julli, dana digle tabaarakallaahu ci saar wi biral gi muy biral mbiram sëy ak mbiram fase ak mbiram yedd ak li yonantu bi jagoo ci sëy, takk ku ko neex te li caajoo, yooyu yëpp saar wi dana ko jàngale. Kon saar wi ay mawduwaat yu wuute yu bëree bëri moo ci nekk, ay tawjihaat ak ay aadaab mi ngi ci al islaamiya, al ahkaam at tashriiya mi ngi ci al ilahiya. Su ko defee nag saar wi ma ngay ciy jàngale ñaari xare, xaritul ahsaab, xaswatul ahsaab ak xaswatu bani Qurayza, te ñoo denn ñoom ñaar. Ndax bi yonent bi tegee ngànnaay, Jibril ñëw ne ko xaat ngaa teg sa ngànnaay xaat, dem leen ci banu Qurayza te ñii nga xam ne dañoo allié woon ak gaayale ngeen dal ci seen kaw. Keroog na leen yonent bi woon biddiwu bëccëg de. Kon saar wi yooyu yëpp dana ko jàngale. Xare ba nag muy xaswatu laxsaab, danañ koy tuddee xaswatu xandax, ndax pax maa tax. Ndax bi gaa yi déparé pour war a dal ci kaw yonent bi, yonent bi xam ne xamul doole jum leen dékkoo, naka jekk moom mbiram moo doon diisoo, te Yàlla na ko wa saawirhum fil amri, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala llaahi. Fekk booba jullit ñëpp 3000 rek lañ, 3000 personnes ndeysaanam moom lañ woon ñoom jullit ñëpp. Suñ général bi mooy Seyduna Muhammad. Musrikuuna yi matoon nañ 10,000, te booba yahuud yi bokkuñ ci, Banu Qurayza te bokkuñ ci. Banu Qurayza rek 4000 lañ woon. Kon kay daanaka boo leen jëlee kon daanaka ñu ma la waxagum rek 14,000, musrikuuna yi rek 10,000, Banu Qurayza te 4000. Waxuma la nag ñu bàyyee ko ci Banu Sulaymin ak Banu Asad ak Fasaaratu, Asja, Xatafaan, ñi la ñëpp ñi allié woo Abu Sufyaan nekk seen kilifa. Banu Xatafaan, Uyaynatu bnu Hisnin moo doon seen kilifa ak Xaaris Ibnu Awfin. Booba nag Asja moom moo jiite woon am Mas'ud, maanaam moo leen jiite woon bi qiyaadati Mas'ud, maanaam Banu Asja ku ñu tuddee Mas'ud moo leen jiite woon, ñoo matoon na 400. Sulaymin rek 700 lañ. Sufyaan Ibnu Abdu Samsin moo leen jiite woon, nga xam ne dafa allié woon ak Harb Ibnu Umayyata. Banu Asad, Talhatu Ibnu Xuwaylid al Asadiyu moo leen jiite woon. Xam ngeen ne bii mbooloo, bii force ku ko mën a dékku. Ñii ñëpp ña ànd allié pour dal ci kaw 3000 nit ñoo xam ne seen ngànnaay bariwut. Waaye billaahi Yàlla rek moo jar a dimbali ko. Ku Yàlla dimbale ku la mën a not amul ci kaw suuf. Ku Yàlla sotle ku la mën a gañe amul ci kaw suuf. Moo tax luy nit di sàkku, sàkkul ndimbalal Yàlla rek. Boo ko xasee sàkku rek ba xam ndimbalal Yàlla jeex na. Lépp muy ndëgg sërëx ak pexeek lépp lu la nit gasar rek moom moo cay mujj fanaan. Dafay dugg ci wala yahiqul makru sayyi illaa bi ahlihi. Moo tax ba lii lépp xewee ñu ne lii yonantu bi du ca mucc de. Yàlla ne yéen ñii de yéenay noonu yonantu bi, yéenay matt mi may taxane, yéenay matt mi may xambee leer ak yonantu bi ak tàkk-tàkkalam. Day ngeen dee de.
Yonent bi gën di yéeg rek, ñoom ñuy gën di xées. Ci la yonent bi diisoo ak ay saxaabaam ku ñu tuddee Salmaanul Farisiyu, ne ko arab yi fas la ñuy xeexee. Li ma ci xam daal, nañu gas dëkk bi wërale ko, pax mi na xóot, pax mi na yaatu. Su boobaa buñ dawalee seen fas yi ba xeg ci pax mi rek dañuy taxaw, ñun ñu nekk ci biir. Bu ñu waree dëkk bi yëpp, ñu ñu nekk ci biir, buñ sànnee fett duñ xegg ci ñun, te duñ mën a xegg ci ci ñun. Bu yàggee buñ sonnee ñibbi. Salmaan al Farisi moo jox xelaat bu rafet bu rëy boobu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko d'accord naa. Yonent bi commencé leen a sax keroog, mu sas leen ñaari nit ñu nekk 10 meetar, ñu war koo gas ca xóotaay ba, war koo gas tamit ca yaatuwaay ba. Ca lañ dem di dem di dem ba hegg ci wenn doj wu dëgër. Seen jumtukaay yépp ngay yàqu te mënuñoo traversé doj wa. Ñu ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko jox ma sa jumtukaay bi. Foofa Salmaanul Farisi yu la woon. Yonent bi dóor ay étincelle génn, mu ne wan nañ ma étage su Kaysar ya, mi ngi mel ni ay bëñi xaj ca weexaay ba ak ranceloo ba. Dóoraat ne wan nañ ma étage su Xiira ya. Dóoraat xor wa doj, mu ne wan nañ ma étage su Kisra ya. Gaa yi di ko cukk-cukki ree ne ku ragal say noon bay gasi pax di dëxal sa saaba yi naan da ngeen xilif Kaysar ak Kisra ak xayra Xiira. Ci la Yàlla wàccee qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Waaye la Yonent ba waxoon dara dañu ca lañ bëggoon xamut, ñoom ñëpp torox nañ, échec. Fa mu waxoon ne gis na leen lépp, diineem ja xegg na fa, ay kàngaamam mujj ko xilif, luñ ca ñàkk suñ na sax moo ñu ko yóbboo. Xeer wa toj, gaa yi continuer seen gas ya, su ko defee di dem. Ci la yonent bi ne yaa ahlal xandaq inna jaabiran qad sanaa suwaran fa hëyhala bikum. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa tunsilunna bi rummatikum wala taxbisunna ajinakum xatta aji'a. Fa ji'tu wa jaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqaddimu nnaasa. Fekk booba ndeysaan xiif nañ lool ba luñ mën a lekk sax amuñu ko. Jaabir indil leen tuuti ci xéewal, muy ñam su tuuti goo xam ne ndesit la woon. Yonent bi ne bu leen ko tasaare, bu kenn def dara, bàyyi leen ba ma ñëw. Ba mu ñëwee def ca lam ca def ba pare tasaare ko, gaa yi dañoo lekka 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 lekk ba suur, te ñam wa dara wàññeeku ca. Kon loolu keroog mu'jizatu la bu rëy rëy, mu siiw ci téere siira yi, yonent bi def ko ca xaswatu Xandax gi di xaswatu Laxsaab. Keroog la Omar ibn Abdul Wuddi traversé pax ma, léewoog Sayduna Aliyu ci xare bu siiw boobu ñu yàgg a nettali, bàyyi Ibu Saaxo nettali ko. Tabaarakallaahu, ba bu koy nettali ndeysaanam ak sa yaram daw. Aliyu wan ko biddiwu bëccëg, ray ko ray gu gaaw. Yonent bi bég ci, jullit ñëpp bég. Su ko defee kon xare boobu tamit ci loolu ci la xewee. Kon Salmaanul Farisi yu mu baax mi ci la ko yonent bi yéegalee ci aw askanam ne Salmaan minna ahlal bayti, Salmaan mi ne ci ñun la bokk. Kooku yaa nga dëkk ca Perse, waaye sa góorgóorlu, sa cofeel, sa taxawaay ci yonent bi may la garaatam, yonent bi yéegal la ci aw askanam. Loolu xamul benn teraanga ju ko gën a kawe, te loolu Salmaanul Farisi yu am na ko. Ci xare bile lañ fa bàyyee ko, Abu Sufyaan war fasam wa daw.
Gaa ya topp ko ci ngelaw li, ci lëndëm li. Nu'aym moomu moo ñëw tas affaire yi ci xalaatam. Ñu yàgg ko nettali. Ba affaire bi tasee nag, ndeysaanam, Abu Sufyaan daw, gaa ya daw. Yonent bi Jibril ñëwal ko ne ko waaw, ngaa teg sa ngànnaay li xaat te Yàlla tegagul ngànnaayam li. Sa borom nee na na ngeen dem ca Banu Quraysata ñii nga xam ne dañoo fasoon nag yow kóllëre, tey ñi tekki ko ngir topp Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma. Ci la yonent bi joxe ndigal ne bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Quraysata. Saxaaba yi déggee ko ñaari dégg ne dafa bëgg a wax nañ teel a dem rek. Ñenn ngi ne loolu kay xamul firi, bu kenn lu waxtu wa passé passé fekk gugu ci Banu Quraysata fa ñu ñoo julli. Wala leen fekk gaw leen ci seen tataya, wan leen biddiwu bëccëg loo xam ne keroog réccu nañ li tax maanaam ñu def jëf ju bon ji. Ci la Jibril ñëw ne ko yow yonantu bi, aqad wada'ta silaaha? Qaala naam. Qaala maa wada'ati almalaa'ikatu silaaha, inna laaha ya'muruka bi sayri ila bani Quraysata wa ana aamidun ilayhim. Mu ne ko ngaa teg sa ngànnaay te malaaka yi tegaguñ seen ngànnaay. Waaye xanaa xamoo ne ma sa borom nee na na nga dem ci Banu Quraysata, man maa ngi dem, man fa laa jublu nii. Mu ne ko nu may def ak seen tata yi? Mu ne ko seen tata yi la ñuy dajji, bu sa xalaat, bu la sa xel bu ci am benn xalaat. Kenn la yonent bi ne man kaana saami'an muti'an falaa yusalliyanna al asra illa fi Banu Quraysata. Képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sama ndigal ci li nga déggee ci man, bul jullee lu dul ci Banu Quraysata. Wax naa la ko saxaaba yi def ko ñaari xaaj. Su ko defee nag gaa yi wuyu ju xooteem ba ñu départ nag, fekk mat na 3000 jullit ñi dox. Loolu mi ngi xew ca mu jëkk weeru sil qaada ca xatam juróomeel ca gàddaay ga. Léegi nag ñi jullee tàkkusaan ci yoon wi, ñi dem a dem ba ca Banu Qurayza te ñu door faa jullee ji tàkkusaan. Waaye lu ca mën a xam daal, keroog la leen yonent bi woon bi jiwu bëccëg, tam leen gaw leen ci seen tata ya bañ sonn, jàpp leen rey seen ponkal yi, jàpp seen xale ya ay jaam ak seen jigéen ña, tabaarakallaahu, laxasloo waa Banu Nadir. Moo tax daal yonent bi woon na leen biddiw bëccëg boo xam ne suñ ko gisati. Te lii lépp lu leen ko yóbbu firi kóllëre moo leen ko yóbbu. Moo tax nit ku baax boo fasee moom kóllëre, boo ko firi rek Yàlla fudd sa digg te doo ca mën dara. Kon nag nit ñu bon lañ, ashihatan alal xayri lañ, dañoo nay ci yiw, yiw mënuñ ci dara, lu bon rek lañ man. Ñi nekk ñoo xam ne ashihatan alaykum, ak ñu bon ñi nga xam ne ñu ngi wal qaa'iliina li ixwaanihim halumma ilayna wala ya'tuuna al ba'sa illa qalilan. Ashihatan alaykum fa ida jaa al xawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yuxsha alayhi min al mawti. Ñoo gën a tàppet bu Yàlla bind yahuuta ci gën a bon ak musrikuuna yi. Yàlla ayibal na leen ci mën a fen, Yàlla ayibal na leen ci mën a xor, Yàlla ayibal na leen ci nay, Yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg xalal, Yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg fee des, Yàlla ayibal na leen ci nifaaq. Ay munaafiquuna lañ. Mbooleem luy sa xalaat ci jikko ju bon rek Yàlla ayibal na ca yahuud ya. Te lii muy mën a firi kóllëre, lii seen jikko la. Su ko defee nag foogoon ne tey daal yonent bi lii moom du ci génn mukk, ba taxoon kóllëre gi ñu firi façon ak moom mu jàll di ko dem firi ko ànd ak Abu Sufyaan. Waaye mbir mi mu gën leen côté seer, ñu jëlee ci toroxtaane boo xam ne bu rëy la. Kon yaa ayyuha googu li muy rëy rëy ñaari xare yooyu rek lay jàngale, muy xaswatul ahzaab, muy kuréelu yahuud yeeg mushrikuuna yi mat 10,000 soldaar ak lu teg ñëw pour bëgg a dal ci kaw yonantu beeg saxaabaam yi, te boobu 3000 soldaar rek lañ. Waaye terewut Yàlla ne leen xam naa yeneen i soldaar, yenn ya da ngeen ko gis muy ngelaw li, yeneen soldaar ya du ngeen leen gis muy malaaka ya ñu ñëw fuddu seen digg. Ba beneen xare bi mooy Banu Quraysata, ndax comme ñoo firi kóllëre ga tamit ba affaire bi passé rek yonantu bi dal ci seen kaw ñoom tamit fuddu seen digg, toroxal leen digg bëccëg, mënuñ ca dara. Ñaari xare yooyu la aayaat yooyu ci suratul Ahzaab di jàngale, ma waxoon la ko. Te ñaari xare yooyu yàgg nañ cee jaar, yàgg nañ koo nettali, mu nekk loo xam ne fees na tepp ci nopp ñi nga xam ne Miin nañoo topp waxtaani fajar yi, miin nañ koo topp tamit tabaarakallaahu ci rajo télévision bu Walfadjri. Moo tax bëgguma ci xuus di ci yàgg genn yàgg gi. La ca des nag mooy annidaawu haadi wa sittuun, xooteeb Yàlla ci 61, 61. Kooku Yàlla ngi ci wax: yaa ayyuhal laziina aamanu zkuru llaaha zikran kasiiran wa sabbihuuhu bukratan wa asiilan. Huwa allazii yusalli alaykum wa malaa'ikatuhu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuuri wa kaana bil mu'miniina rahiima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa a'adda lahum ajran kabiira. Ba tey mi ngi suratul Ahzaab, aaya 41 jëm ba aaya 44. Loolu bu ñu fi Yàlla bàyyee ci kartanam ak ci sañ-sañam, bu subaa mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir niñ ko bëggee tamit, Yàlla defalee ñu ko. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.